Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 18 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru octobre ci atum 2024. 18 ci weeru rakki gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, Yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, Yàlla na nga nu bañloo ak kéefër ak kàccoor ak moy. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku ma gis ci ay nelaw, sama jëmm la gis, ndax seytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fil manaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana la yatamassalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yi tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yi tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yi tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yi tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.